Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokku téléspectateurs yi wala boog mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Defe naa ne nag bu ngeen déggee coow loolu rek, ngeen xam ne ñu ngi ci biir marché. Fi ñu nekk nag mooy marché Tilène. Ki ngeen jàkkaar loolu tamit muy Bada Dione, miin ngeen ko yéen internet yi bu baax a baax a baax. Ma fekk si ko tey marché Tilène, veillu Korité, ah, di ko jaalewaat encore une fois li ñu bokk muy Moussa Dioum. Ñu fekk ko fa bërki démb. Jonn, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaale Moussa Dioum encore une fois.
Waaw Babacar, ñu ngi lay fay. Yow it di la jaale Moussa, parce que yow bawol bawol nga, te Moussa wax dëgg Yàlla sunu rakk la, sunu xarit la. Doonoon booy bu baax, booy bu yaru, booy bu gore, booy bu ku doylu daal. Parce que man yaakaar naa lu bëri maa ko yoroon ci moom. Waaye doonut koo xamante ni xaalis daf ko mës a fak. Parce que sama coffre-fort bi daana bëre combat, bàyyi fi ay 12 millions ba jotaat combat te du ko laal, du ci laal dara. Ba man maa koy jël ne ko yóbbu ko. Yaakaar naa tey dañu koy jaale Bawol gépp, jaale ko Parcelle gépp, jaale ko Réfane, jaale ko Pikine. Jaale ko it ku nuy wax Lëy ak Malay.
Malay.
Parce que ñooñu dañoo am mérite ci Moussa Dioum, Malay ak Lëy.
Bu Pompier.
Waaw, dañoo dund ak moom ci mbokki Moussa Dioum.
Am na solo, parce que loolu sax moo tax tey ñu diggaat pour loolu. Du ma ci jógee, mais loolu dañ koy gàttal rek par rapport ak nit ñi niñ fa ñëwee, rawatina mbër yi. Gis nañ fa mbër yëpp ñëw fa, ñu mu bokkaloon Parcelle, ñoom Modou Lo, Khadim Gadiaga, Zos, Gris Bordeaux, ànd ak Balla Gaye 2, Eumeu Sène, kenn desul, maanaam mbër yëpp ñëw. Ndax Tapha Tine du ma ko lim, ndax moom ñoom ñoo bokk dëkk. Taxawaay boobu mbër yi taxaw ak kàddu yi nga dégg Gris Bordeaux wax ko fa kera, lan nga ci jàngate?
Waaw, dama cee jàngat ne rek ñoom ñu ngi commencé mature, ñu ngi nekk mag, parce que xam na ne làmb ji am na, mais nag liggéey la, te li ñu am lépp ak ni ñu mel ak xam gi ñu leen xam, làmb moo tax. Te yaakaar naa nee nañu benn làmb du yëngu.
Déedéet.
Mbër mu ne sa moroom moo lay may xaalis. Foola ak ree, mais bu dee dikkee nag dee de di moo nekk dëgg nag. Wax dëgg Yàlla, parce que Sénégal nag, coow li bëri na, waaye kenn yéenewu fi sa moroom dee nag. Wax dëgg Yàlla, saa yu gaañu amee nga gis ñoo xam ne boo xoolee ku mel ni Modou Lo, damaa dem ba yërëm ko.
Ndeysaan.
Dem na ba Touba.
Modou Lo.
Set mu del si kër Moussa Dioum, bët set mu dellu si waat jaal si.
Ndeysaan.
Nga xool ko Papa Sow, xool Balla Gaye, xool it ku mel ni Tapha Tine, ñoo fa ànd ba mu jógee ca morgo ba. Après lal ma wooxaat ñu ànd fa. Après mu yebalaat délégation ménagère am ak i màggam ak rakkam ak ñëpp ñu ñëwaat. Gris Bordeaux, Balla Gaye, Balla Gaye bu yebaloon Sa Thiès wala mu ñëw dong doy na. Nga xool Sos, Jules Balde ak ña fa ñëw yëpp daal.
Ama Baldé yebal délégation.
Wax dëgg Yàlla, Loolu rafet na trop.
Léegi damay ñëw do loolu, buñ ci jógee dañuy continuer tamit des ci loolu, mais maanaam ci làmb ji ba tey, parce que Tapha Tine bëri na combat ak Boy Niang. Biñ ci jógee mu gagné ko par ay avertissement. Boy Niang de jëlee blessure ci combat bi. Defe naa gis ngeen ne nekk sax dafa dammoon ci combat wala boog dafa rëqoon ba demoon hôpital.
Mu gagné ko rek, mu daan ko del, bul waxati mu gagné ko ci avertissement.
Mais avertissement moo fa am nag it jon.
Mais moo boobu.
Waaw.
Moo waa Pikine la, ñoom ñenu gagné, parce que gagné moom gagné la, dañu koo daan. Ay Maanaam yëkkati sa loxo mooy daan, parce que di nga gis ku ne walbit nit gàng mu ñu ne ko ci ginnaaw saako yi la, wala boobu arbitre soufflé na.
Mais daan mooy walbit gàng wala?
Kon kay walbit gang kontut li kon mooy ñu jox la victoire nga gagné, waa ji mën a tudda bëre nga gagné. Waaye walbit gang toujours nga gis ko ci ginnaaw saako yi ñu soufflé waat, toujours nga gis ñu ne boobu arbitre soufflé gut. Walbit gang ak victoire du benn de. Bu doonoon ni walbit gang mooy victoire, kon victoire dina bëri ci làmb ji de. Voilà.
Kon daal yéen da ngeen a jàpp ne daal.
Daanoo daan rek.
Daan ngeen ko, loolu moom xam nañ ko, daan am ngeen victoire si ko moom moo daan ngeen ko. Mais nag daan yi dafa am ay, parce que xam nga avertissement tamit ci làmb la bokk.
Ñun ñoo ko ëppoon blessure fuuf, parce que ñun faar gu am fracture la nu bëre waale te xamu ci dara. Waaye xam nga ne Tapha Tine bu léppam ñëwoon mook Boy Niang, ngelaw sax du ko upp. Barke alxuraanul karim ak sama koor gi. Salba Mbay la doon kontakat bi mu ko dalee ci kawam, bi mu ko tamponné, Salba Mbay di jaaxaan, om bi des fi faar gi dal ci.
Faaru Tapha Tine dal ci.
Parce que Sëñ Touba, garab yi ñu doon fajoo noonu, calmant yi Paris lanu ko doon am waaye pour que mu mën a bëre, parce que combat bi moo yàggoon te metti, mënuñu ko ram waaye.
Loolu tax mbëri di blessé di bëre.
Mber day da mber boo daanoo. Tapha sax mën naa am, xam
Xam nga Boy Niang moom déclaré wul blessure. Moom ci moom de ci bëri si na moom ba mu koy déclaré ci biir combat ba la ko dalee la wax.
Ñu nit déclaré wuñu, bu nu daanu woon déclaré dina.
Mais bu ngeen daanu woon déclaré.
Ne sunu faara damoon.
Waaw, mais est-ce que loolu bu keroog dina leen gëm?
Mais moom it gëmuñu ko de.
Gëmu ngeen ne daa blessé?
Ku ko gëm.
Te ngeen gis ko hôpital?
Non, ñun ki ñun waaw, ñun wax.
Mais yow gis nga ñoom Kandji yóbbu ko hôpital?
Ñun gém nañu ko, waaye du tax ñëpp gém ko. Mënoo jàpp ñëpp naa leen dema blessé, parce que ku ne xam na ne waxi mber la. Loolu waxi mber la. Danoo blessé woon, daa blessé, danoo daan. Nit blessé na ba tey daan. Néew ma blessé wut, dafa blessé, d'accord, waaye nag daa nga mën a takki rajo gémloo ko nit ñi ba nu gém ko. Loolu yëpp daanaka ne dema Ne dema daanu mu jeex ma.
Yow gëm nga ko wala gëmoo ko?
Man lépp loolu ma nit wax, mu di doomu aadama, mu di ab julit wax, man moom la nga wax dama koy gém ba may gis leneen.
Am na
Waaye nag dama lay xamal ne maanaam it lay man nekkut ñeneen. Comprendre nga la wax? Parce que man même boo waxut dëgg te nga wax ko it, man damay gém ne rek moo am.
La nga wax daal ngay jàpp quoi.
Waaw, la ca des yow ak Yàlla la.
Am na solo.
Man gém naa ne dafa blessé.
Léegi combat bi boobu dañ ciy des ba tey, parce que bi mu jeexee ñu ngi doon xaar face à face Tapha Tine Boy Niang. Li ñu am ci ay xibaar mooy face à face bi mënta am, parce que seen diggante ak promoteur ba daa am lu fa des. Da ngeen maanaam da ngeen di toppante, moo leen di topp wala yéen a koy topp wala lu xew?
Waaw, loolu de moom daanaka man sax billaay sawaruma woon ci di ci wax, parce que comme it signé wu ma contrat bi, xaw ma lu ñu signé, daanaka bëgguma tooñ.
Ah, yow nga bokk ci ñi encadré Tapha Tine.
Affaire, mais daa am lu ma yore, loolu yore wu ma ko, mais nag comme mu ngi ci loxo yoon.
Yoon.
Ba dem nañu ba cuun mi signé woon contrat bi def na plainte ba ñu ngi ci loxo yoon.
Da ngeen a porter plainte?
Loolu jarut sori. Non, ka signé woon contrat bi moom moo plainte Pape Thialis.
Non,
ak waa kër Boy Niang.
Da ngeen di assumer, yéen a plainte, yéen kon yéen a plainte, da ngeen a plainte Pape Thialis Faye, su ma bëggee, su ma déggee say wax.
Cuun mi signé woon daal, seen mbir mu ngi ci loxo yoon ak Burxaan Wade.
Yow waxoo ca yow?
Man waxuma ci parce que man xaw ma lu ñu signé.
Boo ko ci encadrement.
Waaye nag la may conseillé Pape Thialis rek mooy.
Waaw.
Moom dafa taxawoon signature bu yàqoo, mu ne toujours toujours nga déggoon mu naa am na lu nu yoon may ku ñëwut signature, am na pénalité yu la ci war, nangam nangam. Laa naka loolu napp nal nu ci ba tàyyi. Chaque jour yow da nga koy gis ci face à face yeeg ba Gaston bëggee taxawal combat Bombardier ak
Ak kan?
Tapha Tine. Xam nga dégg nga Pape Thialis génn naa bu nu ko signé am na pénalité yu leen ci topp. Xam nga petit patata dugg na fi ba jo xawoon na cee coow ak Gaston ba nu jokkalante kàddu ba Assis Ndiaye leen jubale. Comme nag moom mbir mi demee na noonu, nit nag bu fekkee ni da ngay gëm ne yow da ngaa teg say mbir ci yoon ba ku ko jëlgati nga teg koy daan. Ah, boo fekkee ni waaja dafa teg topp la ba ngeen pare ca la ngeen doon def, la ngeen seqoon nag, boo bëggee la nga doon wax ñu xam ne waxi dëgg la te bëgguloo tooñ, la ngeen war a seq, seq leen ko mu jeex.
Am na solo. Yàlla na mbir ma décanté wu ba yoon woowu bañ cee sori, parce que ñun souhaité wuñ ko, ndax Thialis nit ku baax la. Sénégal dafa bëggoon a dundal làmb. Tapha mbër la, Boy Niang mbër la. Mais nag bon, mais yaa ko tudd léegi, waxi Bombardier ak Tapha Tine, nee nga Gaston da ko doon dox. Tapha Tine moo toog ci télé bi ne dañoo dox sama combat ak Bombardier, Bombardier daw. Bombardier ñu seetaan ko mu toogaat 2 heures ka Tapha toogoon.
Waaw.
Na Tapha li mu wax dara taxawu ci.
Waaw.
Nekkul.
Nee na mag bu demee ba toog, nit ñi di ko seetaan, day wax dëgg.
Waaw. La Tapha wax, li Bombardier wax noo ko.
Loola seetaan naa ko.
Waaw.
Mais Tapha nag, wax dëgg Yàlla, man Bombardier sama xarit la, dañuy jokkante téléphone. Dem naa ba toog këram ci saalam, dik na ba toog sama kër. Est-ce que comprendre nga? Mën naa ne mook Tapha, Tapha moo nekk sama rak, waaye ñoom laa yemale, parce que Bombardier dañoo seq lu bëri, mu doon ku yaru, ku xam teraanga, koo xamante ne nii ñaare du tooñ kenn.
Bombardier.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaye nag xëj na na ko Tapha waxee moo ko naqari, waaye Tapha la mu wax dëgg la. Wax dëgg Yàlla, parce que Tapha daw la wax.
Daw, waaw.
Xam nga daw googa Bombardier wax, xam nga ne borom jom la, boroomu fit la. Boo ko nee daw rek day réagir.
Mais est-ce que dafa daw? Est-ce que daw gi Tapha wax la
Mais loolu kalaama ñoom, kalaama mbër yi la, kalaama mbër yi la.
Mais combat bi dañ ko doon dox.
Combat ba, man mii di wax ak yow maa ko waxaale ci Gaston ba nu juboo.
Tapha Tine Bombardier.
Ci prix. Barke Alxuraan, bu fekkee ni amut koor gi ma koor, Yàlla bul ma ci dara jëriñ, Yàlla na suppe ko safaan dal sama kaw. Maa ko waxaale ba juboo, Gaston ne suba ngeen ñëw signé. Bet set Gaston woo ma, nel ma xaar leen Bombardier, nee na daa am lu muy xaar, lu muy xool. Léegi ginnaaw suba ngeen ñëw. Gannaaw suba ñu dikkaat, mu ne sa waay d'accord agut ba léegi. Ah, man maa ko waxaale woo cuun ñu expliquer, Tafa pare ci. Xam nga Tafa li mu mën a wax mooy dox nañu sunu combat, Mu daw parce que dox nañu ko, wax nañu moom ne ko prix sangam la Gaston fay.
Waaw.
Jëlal combat bi parce que comme gars yi jël nañu combat te Bombardier troisième combat am la, jëlal combat bi. Ah, Tafa d'accord ak ñun ci prix. Xam nga kon Tapha Tine moom, wax dëgg Yàlla, ku nekk ak sa bàmmeel. Tapha Tine moom, wax dëgg Yàlla, man xamaluma ko ci wax lu.
Mais bu mu wax daw, mais est-ce que mënu woon a utiliser beneen moom?
Mais daw. C'est que dafa
Donte ay mbër lañu, parce que Bombardier ku ne xam ne rek jàmbaar la.
Xam nga waxi
mbër la. Bombardier moom mën naa gis leneen lu ko gënal mu jëli ko.
Waxi mbër la, waxi mbër la, comme ñoom seeni kàllaama la ñoo
koy Tapha Tine dox nañ ko fi Reug Reug mu bañ.
Ñoo koy waxante. Diw daa daw Reug Reug it na gaa yi ñemewunu ma dañuy daw. Loolu Bombardier daanaka loolu nekkul problème. Bombardier bu fekkee ni daw dangaa daw googu ko Tafa wax metti na ko. Man Tafa sama rakk la. Man maa ngi koy jéglu en tant que rakku Tapha Tine parce que Bombardier maak moom du ma seq ak moom lu dul lu rafet. Du ma seq ak moom lu dul lu rafet, respecté ko lool.
Mais combat ba daal dox nañ ko.
Mais combat ba moom wax dëgg dox nañu ko man.
Ba ngeen déggoo woon.
Dem naa ba woo Aline Gueye. Aline Gueye mi di ménagère am.
Waaw.
Mu ngi may dégg, man du ma fen ci àdduna. Aline Gueye nel ma sawaay daa am lu muy xool waaye dinañu d'accord, dinañu jël combat bi. Est-ce que comprend? Waxtaan naa ceeg ku mel ni Cheikh Ñangit.
Cheikh Ñang bi ànd ak Bombardier bu Thiès.
Waaw, parce que man boobu damaa bëgg ñu bëre. Waaw, mu ne ma sawaay daal ñu ngi xool, xam nga ñu ngi xool affaire yooyu. Waaw, sawaay am na Eumeu Sène, mu ngi xool ndax dina kii. Xam nga Gaston, ba ma demee ba ses Gaston nel ma sawaay nag wax dëgg Yàlla Bombardier bëgg na bëre ak yéen.
Kon daal mbir mi Noonu la demee daal.
Waaw. Waxoon nanu booy ñoom ñuy war a jël avance, Gaston toujours moo ma naa Bombardier dina ñëw. Waaye mber nag moom xam nga saa yu ñu doxee seen combat mu yàqoo ci yow, daw la nu koy wax nag.
Daw lañ koy wax, yéen noonu ngeen ko jàppee.
Te Bombardier it wax dëgg daa xawoon di xaw di kii ci Tafa nag.
Bombardier da ngeen a jàpp daa ragal Tapha wala?
Maanaam côté bu saa yuy wax daal du ko boole ci ay waxam parce que nangoo may Reug Reug Dina nangoo aw fu ne, waaye ci Tafa moom sama xarit la nag, waaye xam naa bu daw dit xaw naa waaxu waaxom góor moom.
Bombardier am ak Tapha Tine tàkkusaan gu metti fii. Ah.
Waaw.
Mbaadu.
Waaw.
Bomb lay dégg.
Waaw, waaxom góor dina ci am, moom sama waay la.
Bomb lay dégg.
Xam nga ñun itam wax dëgg Yàlla heure bi mu ñu toll nii.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla danoo nekk ci loo xamante ne nii tolluwuñu ci ay dagasante parce que danoo nekk ci naqar.
Waaw, bien sûr.
Lépp day war a rafet. Lu Moussa Dioum lii wax dëgg Yàlla ku mu dal sa kaw dal ci sa famille war na laa yee xam ne ñun ñëpp benn lañu. Bombardier bi Pape Dia gaañoo dama taal sama oto man ak daaw da dem ba këram wax ak yaayam waxtaan ak moom wax ju rafet. Bombardier teg nañu lamb reefan ñaari yoon mu ànd ak délégation te ba muy nekk roi des arènes bu njëkk.
Waaw waaw.
Nga xam ne booba la gën a xew, jot ko jafe na. Mu jóg pour ñun ñaari yoon. Ñun itam bi muy tegal handicapé yi làmbam déparé nañu fii dem ba Mbuur man ak Daouda.
Yaag Daouda.
Bi muy bëreek Bombardier it, bi muy bëreek Balla Beye it, wax dëgg Yàlla danoo jóge Dubaay départ dem seetaani ko Thiès te mosuñoo dem làmb Thiès. Wax dëgg Yàlla mu doon
Te moo taxoon seq ngeen ko lëre daal. Léegi fi may jeexale mooy Eumeu Sène.
Seq nañu
Tapha Tine nee na moo dàq bëre Eumeu Sène. Ñu bari nag ne nañ loolu moom nee na Eumeu Sène la soxla yemu ca mu ne moo dàq bëre.
Ah, man de loolu gëm naa ko.
Pour yow Tapha Tine dàq bëre Eumeu Sène?
Ci man li ma gis ci ñuy bëre, li ma xam ci Tapha Tine, parce que yéen xamu ngeen Tapha Tine, man xam naa Tapha Tine.
Mais est-ce que xam nga Eumeu Sène?
Xam naa Eumeu Sène, gis naa ko muy bëre ci arène bi ko Eumeu Sène ku mën a bëre la.
Eumeu Sène daanaan la de.
Ku mën a bëre la. Ah, man daal xam naa ne du ma ne moo dàq bëre Tapha Tine, du ma ne Tapha Tine da Tapha Tine ko dàq bëre, mais man xamal naa sama bopp ne dàq na bëre Tapha Tine en tant que poids lourd. Waaw, ak la ma gis Tapha Tine di bëre. Xam nga bëre nag ñaare di nga mën a bëre sax, mais lamb de di problème mu sens parce que bu doonoon ni mën a bëre rek mooy tax nit àgg fi mu àgg, Moussa Dioum mooy tee lamb ji.
Ndeysaan. Mais Eumeu Sène njool jaaxalu ko, daa mel ni daa xool ñi ko sut ñëpp da leen a daan.
Waaw, loolu am na. Bari na ñu mu ci Bari na ñu mu ci daan.
Te dafa am njool la de.
Non, loolu yëpp amul problème. Loolu yëpp amul problème. Bari na ñoo xamante ne nii dañu ko daan te mu te sut ko. Xanaa am njool kay, waaye loolu moom amul problème, njool ak i njoolam. Waaw.
Mi njool daal mënu cee bokk.
Waaw, njool ak ay njoolam.
Léegi ba tey avance duggagul.
Non, avance moom duggagul.
Mais na ngi waxtaan.
Ah, comme lamb ji tëj na kay. Koor yi balaa boo tay boo amoon combat it balaa nga koy bëree sa waay dina mat 8 mois.
Saison prochaine quoi.
Daanaka jarul ngay yàkkamti. Toogal rek jaamu Yàlla, entraîné ndànk ndànk, dund ak sa njaboot. Waaw, parce que avance da ngay xam ne saa yu duggee nag dootoo am jàmm.
Da ngay xel di voyager, di teb, di fajaru, di lu ne nga di ko daj. Te avance boo xam ne yaa ngi ko nar a bëree, balaa nga koy bëree kenn xamut kañ la. Loolu daanaka jar na jéem a teel a song, da nga koy teel a lekk. Te chaque jour nga bëgg a voyager, toujours yaa ngi foog ne jékku nañu la ci sëriñ ngay dem ak a dikk.
Ngay préparé wu daal.
Kooku Daanaka jarut xartu bu metti.
Dëggantaan.
Waaw.
John, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf Babacar.
Macha Allah.
Ñu ngi lay génn rek filli coloré sunu diggante, parce que yow moom sunu waay nga.
Yow borom baax nga.
Te it Maanaam dëgg daaj laa la tudde, parce que wax dëgg Yàlla yëf yi nag xëy na xale nga, waaye ñu ci bëri bu dee côté lam ci sidd yi yaay seen doyen. Wax dëgg Yàlla, loolu tax képp koo dem ci moom rek, koo woo rek ne ko soxla naa la, borom day ñëw, parce que wax dëgg yaa xàllal gaa yi yoon wi.
Maram ndongo laa rek.